Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Naam, min ngeen ci plateau bi, mais tey dañoo ñëw fi nga xamante moom mooy Kër Ngone, nekk la grande voyante, nekk borom 6 pour 3 les frères si détecte les mauvais esprits. Tey këram nañ ko fekkaat, fas yéene waxtaan ak moom. Tey nag dañu waxtaan ci ay révélation yi nga xamante ni bëgg na ko def, waxtaan ay révélation yi nga xamante ni jotoon na ko def. Tey loolu yëpp nañ ci waxtaan. Balaa boobu ma koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu ko ci waxtaan bi. Ngoné Dia, la grande voyante, maa ngi leen di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Abdou Khoudia, di am mbégte ak kontaante ñu dellusiwaat tey ci plateau bi comme ni nga koy defee tey sama kër moom sax la ñu tourné. Di la nuyu bu baax, di la sargal, di la ñaanal jàmm bu baax a baax ak xéewal.
Allahumma amiin.
Di nuyu papa mi nga xam ne moom moo nekk ci caméra bi. Di ñaanal Sénégal jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm moo ci gën. De jàmm moo ko gën. Di ñaanal président Diomaye ak Ousmane Sonko, Yàlla yen bi gën a oyof seen kaw.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp Sénégal, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, Jimmi Mbay mi fi jógee barki démb moom tam di ko jaale Sénégal yëpp ak xalif dee Baye Fall. Ñoom it di jaale ñëpp réew mi, di ñaan ci réew mi jàmm. Réew mi Yàlla na am jàmm. Yàlla na Yàlla tappe xol yi, def ci tawféex ak taysiir, comme ni ko suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh doon waxee. Nuyu nañ ñëpp, ziar nañ ñëpp.
Mi ngi noonu, sànceeti nga li may wax à chaque fois avant ñuy doore émission bi. Mi ngi noonu Ngoné, duñ def lu dugg ci say révélation lay wax, parce que jamono bu réew mi méttee woon, newoon nga képp ki nga xamante ni Ousmane Sonko sonaloon nga ko, dina am benn jamono amaana yow yaay nekk ci ay tolof tolof. Ne am na ministre yu bari, su ma juum 37 personnes nga waxoon. Su ma juum 36 personnes yi nga xamante ni nekkoon nañu fi, ay takkal na leen fi ndombal tànk ci jamonoy Macky Sall. Dinañ dem ba am problème yoon. Ñu gis ci Farba Ngom kaa am critique na. Bañ jàngat nga ci am?
Waaw, baax na Abdou Khoudia, comme li ma la waxoon rek. Nee naa leen Ousmane Sonko rawaanam dafa am doole. Képp koo xam ne ku ko mës a sonal, ku ko mës a teg ci ay coono, ku ko mës a teg ci ay xat-xat rek, yaakaar naa ne da nga ca dem. Waaw, mi ngi noonu. Coono yi nag gis nañ ko, waaye ci côté Farba mooy li ma wax rek. Nee naa leen réew mi, képp koo xam ne da nga fee laal loo xam ne loo moomul la, di nga ko delloo si. Parce que alalu réew mi la, lu gën a lu leer nañ laa wax. Dégg nga? Macha Allah, loolu dama ko wax ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, képp koo xam ne da nga jógoon pour pexeel ko, wala képp koo xam ne da ngaa jógee pour fexeel ko, foo mënta toll yow di nga am ay tolof tolof yoo xam ne réew mi yëpp dinañ ci teg seen bët. Ndax raw xaanam moo am doole te da koy fayul. Lu ko waay def rek laa la wax, di da nga dund lu gën a pire loolu. Parce que Ousmane Sonko dañ ko jàppoon, sonal ko, saltel ko ci réew mi, teg ko ci ay wax, lépp lu mu wax mu leer na nangam la, ñu dem nëbb ji loolu, génnee leneen pour di ko teg ay soskot wala di ko defal ay mbir. Réew mi ne dafa toll foo xam ne li ma la waxoon rek, xam nga xaayaan ku dégg séeréer. Ndax bi Jomaay ne képp koo xam ne da ngaa yore alalu réew mi, wala képp koo xam ne da nga cee laale, wala nga cee takk, ñëwul nga delloo. Xam nga ne loolu nit ku baax moo koy def. Nit koo xam ne Waaw, amaana sax ñu compalaale la nga dem.
nga ñibbi, waaw.
Xam nga loolu dafa neex.
Tout à fait.
Te yow da ngaa yor loo xam ne nag moomoo ko. Mais xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Mooy tooñ ba pare di toññar bi, tooñ ay nit ba pare ëlbatiku leen di leen liggéey. Waaw, tooñ ay nit, tëgg ci alalu mbooloo ba pare ëlbatiku leen di leen gàllaaju, moo gën a bon.
Sànq bu ñu toogee da ngay faral di wax loolu. Ne gis nga musique bu doy waar bu nekk
Mystique bu doy waar boo xam ne dañ ko def ci biir Sénégal.
Yaa ilaaha.
Xam nga dama la waxoon ne am na ay nit ñu bari ñoo xam ne tey dinañ laala ci wàllum yoon wala dara. Mais jóg bi dafa yéex. Dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo taxaw ci côté gàllaaj ak mystique. Loo xam ne tey jii pour caabi féete leen ginnaaw, du ma ne doo am, waaye dina xaw a jafe de, parce que dañoo taxaw ci côté mystique. Ba pare Sénégal, coono yi ñu nekk nii di dundee, métti bi ñu nekk nii di dundee.
Waaw, réew mi
Sénégal, nit ñi di xattalu, ñii di xaru, ñii di jamante, ñii di tuurante ay deret, loolu lépp dafa am ay mystique yoo xam ne révélation laa lay defal de. Damaa gis ay xabtal yoo xam ne dañ koo def ci Réew mi.
Dëgg la.
Dama gis ay liggéey yoo xam ne dañ ko def ci réew mi. Bu ay waay ngalla ngeen nekk ci réew ba jóge fii. Defaru leen réew mi, defu leen réew mi lu baax, sàcc alalu askan bi dem ba pare ñu ne déetawaay nga mën a wëlbatikuwaat di njabar réew mi.
Kon ñooñu ne ñooy njabar réew Ok.
ñoo njabar réew mi. Barki Seydina Mohamed, barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dañ ma ko wan te lii barki démb laa toog julli ba 3 heures du matin, toog ci sama kurus fii, sama malaan di wedd, Yàlla suñu borom wan ma ko. Ay njabar, macha Allah, ak suñu rawxaan yi ñu àndal, ñu wan ma lu leer nañ, loo xam ne ay njabar yoo xam ne dañ ko def Sénégal. Dama gis Sénégal 14 régions yu Sénégal yooyu yëpp, yu 14 régions yi, ñu jël ay 14 paires dàll yoo xam ne ay dallu xale, dallu mag, dallu góor, dallu jigéen. Loolu ñu gas ko ci 14 régions bu nekk, ñu gas ci def ci 666 paires de chaussures. 666 limu lobi la. 666 limu lobi la. 3 6 3 fois ñaata la? 3 fois 6 ñaata la? 27. 3 3 fois 6 18 la. Ah, 18 de chiffre 9. 18 chiffre 9 la. Te nee naa àdduna de chiffre 9 lay doxee. Te nee nañ la chiffre 9 dafa tàgg.
Dëgg la.
Kon dafa nekk ci chiffre boo xam ne seen doole la. Ma ne damaa gis ay liggéey yu bari yoo xam ne dañoo génn Sénégal tële, ñu jéem ci Ousmane Sonko mënuñu, ñu jéem ci Diomaye mënuñu, ñu ne xaaral ñu taxaw manigancé leen ak sénégalais yi, xaaral ñu taxaw liggéey leen ak sénégalais yi, xaaral ñu taxaw boole leen ak sénégalais yi ci wàllu mystique. Maa ko gis ay paire de chaussures yoo xam ne dañ koo def ci réewu 14 régions yu Sénégal yëpp. Daal mystique bu doy waar dafa nekk ci dàll. Ah, mystique la. Mystique bu doy waar dafa nekk ci dàll. Kenn du jóg, kenn du am, kenn du dox, kenn du dara. Ñun ñi di génneloo saraxu dàll xam nañ ko bu baax. Man ku may génneloo saraxu dàll, ku say mbir tege tembe mënta dem, dama naan la saraxu dàll boo koy sarax sax, bu ko sarax ku toog, sarax ko kuy dox.
Kuy dox.
Ndax dàll, imaginal ay dàll lépp lu ñu jël suul ko ci ay pax 14 régions yu Sénégal, def ci ay mystique yu doy waar. Sénégal la ñu duggal dans le noir, Sénégal la ñuy njabar, parce que xam nañu mënuñu. Léegi dañoo bëgg a salté Ousmane Sonko ak Diomaye. Sénégal dañ ko salfaañe. Sénégal fu mu toll dañ ko dugal dans le noir. Nit ñee ngi xattalu, nit ñee ngi rayante, nit ñee ngi dóorante, jamante yi, accident yi, duggal fi ay shayatin yu am doole yoo xam ne ay buxaaba yu mag li ñu jëlee Inde indi leen, dinaa xam ba bërëb buñ leen dëkkal. Fii ci ginnaaw aéroport bi, si cité Bigaay Biyaaj laa tudd, ñu won ma ko.
Kon mystiquement Farba Ngom da cee pare, parce que gis nañ keroog woo Ko bu ñibbi, waaw.
Réew mi mystique.
Ne fi
Déggoo li ma la Farba dafa mystique de. Li maa la ko wax, bàyyiwul boppam. Waaw, nekku nekk na nit koo xam ne bàyyiwul boppam. Maa la ko wax, nit ku bàyyiwul boppam, préparer sa bopp si lépp. Ah, kooku pour nga jëflanteeg moom dëgg ba mën ko wala ba daan ko, du xaw a yomb. Bàyyiwul boppam.
Moom Farba.
Lii moom maa la ko wax, Farba Ngom nekkul nit koo xam ne bàyyil boppam, il est très fort en mystique. Lii moom maa la ko wax.
Am na ñu bari sax.
Bokkut ak liggéey yu bon yii def ci réew mi.
D'accord, am na ñu bari sax ñu ne kii bi fi nekkoon moom bokkoon na ci daan toppatoo li nga xamante moom mooy wàllu mystique bi, dégg nañ.
Déggoo li ma la wax, il est très fort en mystique. Man dama wax loo xam ne lu ma xamul la, du loo xam ne lu ma leerul la, waaye je suis patriote te su ma sañoon réew mi dox, mais il est très fort en mystique. Waaw, lii moom wax naa ko.
Moom Farba.
Waaw, il est très fort. Damaa gis ay buxaaba yu mag ñoo xam ne dañuy jóge Inde ci ay fétiche, ñu ànd ak ay yeew yoo xam ne ay yeew yu am doole yoo xam ne dañ ko indi Sénégal, placé leen ko. Nee naa la ci sarax yoo xam ne dañ ko fay def, yoo xam ne pour salfaañe réew mi, réew mi li ñu tënk. Du Ousmane Sonko, Diomaye ñoo tële, mais dañoo jël ay dàll, nañu jóg lakk leket yii nga xam ne dañ koy def 666 leket yoo xam ne day am cere yu am laalo, ñu jël génnee ko saraxe ko.
Kon dëkk bi lu ñu dëgër seen loxo jugu ci.
Maa la ko cere. Nañu ko génne ay calebasse yu fees dell ak ay cere, ñu toj 66 ndaal yii comme njaq yu ndaw yi nekkatu yëkkati ba ci kaw di dóor tegtal liggéey. Xam ne réew mi dañoo liggéey. Ah, fu mu toll nii sénégalais ñëpp la ñuy liggéey, ñëpp la ñuy njabar, ñëpp a possédé fu mu toll nii. Sénégal la ñu mélangé avec des mauvais esprits. Nit ñee ngi xaru, nit ñee ngi toog am def bouffée de chaleur, nit ñee ngi jamante ndax la ñuy ñàkk fayda. Ay 100 francs, 200 sax nit ñi mënuñ ko teew. Ay lu ñàkk fayda romb nga ma, da ngay gis ko ñaar ñuy romb te mbedd seen mbagg la bi sax mën nañ cee songoo. Réew mi la ñuy liggéey, réew mi la ñuy njabar, réew mi la ñuy def ay mbir, ay blocage, sànni nit ñi ay rab, seytaane yoo xam ne tey dañu nekk du yóbbe réew mi. Maa la ko wax. Ay waay ngalla, bu ngeen toogee ba mën a leen naaga suñu alal, naaga suñu xaalis, ñu jékki-jékki war leen ne allez, tubaarkàlla, bu ngeen dem leen, mais mu ngeen jël mystique sotti ko ci réew mi. Réew mi dañ ko mystique. Le Sénégal est en danger. Ci côté gàllaaj ak côté njabar loo xam ne dañ ko taxawee ci réew mi, mooy indi réew mi li nga xam ne mooy gàllankoor, mooy indi réew mi ay xat-xat. Fi mu toll ñi war a jaar ñoom, ñi war a liggéey ñoom dañoo xamul ban bopp porte la ñu war a jaar pour bëtt ko liggéey, parce que dañ leen a fat.
Parce que ñu duggoon ne 2 mois buñ ci toogee wala 3 mois réew mi dina changé. Mais alors que boobu ba tey.
Mais léegi xam nga 2 mois, 3 mois la ñu waxoon réew mi changé. Ba tey Sonko ak Diomaye jóguñu ci lu ñu nekk. Mais dafa am ay liggéey yoo xam ne dañ koo def. Xam nga dañuy jéem ba sonn. Imagine xale ñi nga xam ne ñoo bëggoon Sonko ak Diomaye, dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ leen a jaare ci mystique. Mystique yooyu ñu leen jaare moo tax ñu commencé di changer ay version, di changer ay yëf, di leen ko wax, waaye tëlewuñu. Te Sénégal ñàkku fi dëgg la, alal ga bëri dem na, mais am na as tuut yoo xam ne mën nañ koo fattar ñi ay quelques buntu yi nga xam ne dafa fatt, mais dañu leen liggéey liggéey réew mi, xabtal waa réew mi ba nga xam ne fu mu toll nii pour ñu déglu ci Sonko wala pour ñu déglu ci Diomaye wala pour ñu déglu ci réew mi day xaw a jafe. Ay liggéey lañu. Ña fi nekkoon dañ fee nekkoon ba jóge fi. Def fi seeni gàllaaj, def fi seen yëpp ba pare génn xabtal réew mi, def ci réew mi li nga xam ne ay mbir la. Maa la ko wax.
Kon mën nañoo xaar ëllëg réew mi changé aussi.
Ëllëg réew mi mën na changé.
Est-ce que dina
Parce que loo gis tey jii ñu def, waaw, ci kaw biñ ci jógee def ay gàllaaj yoo xam ne dañuy toj li nga xam ne luñ ko def. Ñoom ñi fi jógee, li leen ko jaral pour ñu yàq réew mi, ñoom ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo nekk ci réew mi, na leen ko jaral pour réew mi dox. Wax naa ko, nee naa luñ génnee saraxu cere, cere yu am laalo, ñu def ko ci ay calebasse, 66 calebasse yoo xam ne dañuy yëkkati ko ñu taseel jox la, jox ay xale, jox ay mag, te képp ku ko mën tamit nga def ko, nga mucc ci musiba gii. Maa la ko wax. Génne tàndarma gu bëri, borom kër gu ne ku mën a génnee 7 kilos tàndarma nga génne ko. Dañoo njabar réew mi, liggéey réew mi, tënk réew mi, tënk xelu nit ñi, def ay liggéey yoo xam ne ay njabar yu doy waar. Mais ñi fi jóge dañ fay jóge, mais seen xel jógewu fi. Seen xel jógewu fi de.
Ba tey
Seen xalaat jógewu fi. Parce que xam nañ ne tële nañu tële goo xam ne léegi li leen dese mooy yàq. Ñi nga xam ne dañoo yëkk ci réew mi, dañoo war a jóg aar réew mi, aar seen bopp, parce que sinon di nga jékki-jékki gis ay changement yoo xam ne ay nit ñi tourné ñoo xam ne ak di ëlbati ko di wax Sonko ak Jomaay loo xam ne nee naa leen Sonko nit gën koo jàpp ci gàllaaj.
Dafa mystique.
Ah, dafa mystique. Ne woon naa leen am na yoo xam ne ñu koy pexeel di ko dugalal ki nga xam ne mooy président, di ko def ay mbir. Boo xoolee tic yi muy def ak parfois boo discours tic, parfois ay joo Ay affaire yàgg naa ko wax, nee naa loolu ay chiatine loo yoo xam ne lii ko pour yàq la.
Loolu moom yàgg.
Ñu naan mënul, président bu incorrect, président nangam, président nangam, parce que ay yàq la. Nee naa la Ousmane Sonko raw xaalam daf koy protéger. Nitu vision la dëgg, kilifa la boo xam ne tey loo ko def tey rawaanam da lay déglu, loolu ko nga koy fayal. Waaw, président Diomaye nag, macha Allah, boo ko xoolee nit ku nekk tamit borom bopp la, borom xam-xam la, macha Allah, Yàlla suñu borom am na lu mu ko def, mais nañu taxaw génnee ay sarax ci réew mii, tegtal ko, nañu dóor ndaali, ñu def ko 66, 666 paires de chaussures yi ñuy jël, ñu ndaw xale yépp ñu def ko ay njabar, suul ko ak 14 pays ñu ne dëkk bu ne ci Sénégal, région yëpp, 14 régions yëpp ñu dem fa tënk leen. Dañ leen a tënk, bëgg nañu liggéey waaye xamuñu yoon bi ñuy jaar pour liggéey. Dañ leen a tënk, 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 tënk ba xamuñu ñu leen jaare.
Ok, d'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la loolu bu duñ cee ñàkk bañ a waxtaan, parce que bokk na ci say révélation, 36 personnes yi nga xamante ni ñu ngi woon ci nguur gi, ah, buñ deful ndànk yoon dina leen sonal, te jamono ji gis nañ loolu. Say émission yu bari da ngay wax jamono ji ray bi bari na, ah, ñiy jaam koo xamante ni yéen a jege mu rey nit keek yu demee noonu. Dañu dem ba ci nga xam mooy Matar Diagne, nekk woon fee ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Gis nga nu mu faatoo, nu mu ñàkkee bakkanam, dafa xaru naam bind lettre. Ba tey loolu nga doon wax, ban jàngat la? Ñii naan rab la, ñii du rab. En tant que voyante, en tant que nitu baatin, ndax nga gisee li nga xamante ni noonu la Matar Diagne génnee àdduna?
Waaw, comme ab xuja loolu yàgg naa ko wax. Nee naa leen rab dafay pénétrer ci yaramu doomu aadama bi di ko manipuler. Dana def loo nit loo xam ne après dina ko rëccu. Rab dina dugg doomu aadama, manipuler la, xaruloo la.
Rab dina dugg loo doomu aadama, manipuler la, ne la nit ñi dañ laa bañ. Rab dina dugg doomu aadama, manipuler la, ne la sa yaay da laa bañ, ngay tongu sa yaay. Rab dina dugg sa doomu aadama tey jii, ne la ñii dañ la ñii ñu ñëw, di nga fekk groupe bu nit yuy romb wax seen wax, nga ne ñii man la ñuy jëw. Rab dina fekk ci doomu aadama loo xam ne tey ci biir kër gi, kër gi nga dëkk, utal la fa ay noon ba nga ne tey ñëpp dañ maa bañ. Parce que boo xoolee Matar, li ma wax mooy dama confier sama xarit secret, mu génnee secret bi, tey nga toog mer. Nit koo xam ne dañ naan dafa bon, du génn ci biir nit ñi, dafay nekk ci wéetaay di communiquer, te fekk na am na loo xam ne lu ko def loo.
Xolam dëgg la.
Parce que dafa possédé. Dafa am nit ñoo xam ne dañu possédé, ñoo xam ne ñuy dund lu mel noonu ci réew mii. Bëri na ñoo xam ne tey jii ñu mel ne Matar moomu tey, loo xam ne tey ñu ngi koy dund, surtout rawxaanu ndox yi. Rab da lay teg benn place di la manipuler. Rab da lay teg benn place di la wutal ay noon. Nee naa la mën nañoo togg sax soosu rab ba neex, tegal la ko ci kër gi. Am na ñoo xam ne duñu lekk, duñu naan, rab bi day toog ci biir bi. Ñu ñëw ne la kaay añ wala kaay reer, ñu ne la bu ko lekk ndax dañ la fee defal nangam. Rab mën na dugg ci doomu aadama, xaru loola. Ñaata nit ñooy toog jékki-jékki di xaru?
Tey na waa de nu mu génnee àddina.
Ñaata nit rab ñoo ko def, daf lay manipuler, def sa xel sa yaay dëgg la.
Noonu la demee boo xool lu mu.
Dégg nga, sa papa dëgg la. Sa xarit bii nga wax def na la génneel bële, fenal na la, kër waxal na la nangam. Loolu la ñuy def, surtout rawxaanu ndox yi ñooy nekk dans le ci wéetaay, dans le noir. Am na ñoo xam ne du ñu dem xew, du ñu gis mbooloo, nit du leen seet. Gan bu ñëwee seen kër, du ñu bokk nit lal, dañuy énervé.
Rab bu la jàppee loolu lay.
Rab noonu la lay def. Rab mën na laa teg coono yoo xam ne ci àdduna yow loo am mu yàqu. Am na ñoo xam ne dañuy liggéey jël alal, waaye loxo bu bënn la ñuy amee. Am na ñoo xam ne seen yaay jubóo ñoo moom, seen yaay dañuy dem teg rab bi nekk ci yow. Ñoo dem tax ñu du jubóo sa yaay. Fu mu tourné sa yaay dalaa bañ, sa yaay da lay gënale. Am na ñoo xam ne tey ñoo nekk soutien de famille, yoral leen famille ba lépp, waaye tey famille ba bëgguñu leen. Fekk ne li ñu possédé moo leen koy def. Rab mën na lu ne, day pénétrer ci doomu aadama, xaru loola. Am na ñoo xam ne rek bu ñu tuuree étage ñu ne la tëbal. Nee naa la heure boo tuuree, te loolu lu koy def la plupart seytaane la. Heure boo tuuree étage nga gis ñu ne la tëbal. Am na ñoo xam ne dañuy affronter oto, dañuy bëgg a xaru, xol bu tàng, bu fee de chaleur, ngay yëg di jooy te kenn du ko jooy. Xol ba naqari, doo wax ak nit, même boo toog sax bu ne xaaral ma nga toog ci biir nit ñi sax waxtaan, da nga gis dañ lay yóbbee mettitu bopp. Moo tax nit ki da nga war a def foo toog mooy li may wax, comme que seytaane Yàlla ko def mu dund ak ñoom, ngay amee njàpp. Di julli waxtu bi juróom, même bi ci biir julli bi ngay julli sax ngay am na yoo xam ne ngay julli.
Tout à fait.
Ngay julli rek. Am na ñoo xam ne bu ñu jàppee balaa dañoo taxaw julli, mooy daf leen def leen ay Ay julli boobu ñu xam ne fa la leen tere julli.
Waay waay.
Rab lu mu mën ci doomu aadama, rab moo leen mën na la xaruloo, parce que boo xoolee li mu def. Nga bind, nga war a deew ji, yow bind, am conscience, bind lépp.
Tout à fait, waaw.
Nga xam ne yow li ngay bind, nga xam ne yaa ngi deew ji, nga xam ne lii mu def nii du moom moo ko def. Rab da lay dugg, xaruloo la. Ñaata nit ñoo xaru?
Ñoo xaru, ñaata
Ñaata nit tey ñoo dugg ci sëy tey, rab bi na leen jamal sa jëkkër? Ñaata nit ñoo xam ne ñu ne jëkkër ji rayal sa jabar, te fekk li mu possédé moo ko def. Réew mi xaaj bi yëpp dañoo possédé avec des mauvais esprits. Rab moo koy def. Suicide, suicide ba décision doomu aadama, nit du xaru.
Wallaahi.
Nit am na conscience tranquille bu xaru. Wàllu suñu borom moo la ko xam ne ñoo xam ne heure bu ñu tiimee pour ñu ne sax paaka di waas day mel ne dañuy jëmal sa bopp.
Yaa ngi dégg.
Ñaata nit ñoo ñaan si ñoo ñaan baat seen jëkkër te fekk na ñaar baat de rab bi ñaan baat. Boo jëkkër ko sax ba bilim mu rocce.
Di rëgët.
Te boo xaru lu tax ngay jooy? Ñaata nit ñoo taal seen bopp?
Bari na.
Te fekk rab moo leen koy def. Ñaata nit ñoo jël tey nga war a tekki, ay xale yoo xam ne jàng ba pare war a teg, rab dugg la tey nga dem jam jam nit, ndax la bëgg la yóbbu kaso, parce que xam nañ ne waroo teg. Nee naa leen rab du ànduñu baj de puuta gënal boo posité. Rab du dugg sawkatu lal, du dugg wëyu, du dugg bandi. Ñii ñu gis ci mbedd bi ñii naan di wuyu, di naan di tërëf, rab moo leen ko def, moo leen yàq. Bëgguñu wuyu, bëgguñu bandi, bëgguñu dara. Ñoom ñooy dugg doomu aadama bi, def loolu musiba boo xam ne nga nekk ci ñu yàq la. Lan moo tax nit di ñaan la te bàyyi ko?
Déedéet.
Wala loo tax nit di ñaan? Lu tax nit di ñaan la ci tux cigarette?
Tux cigarette waaye.
Lan moo tax nit di ñaan la ci ñaan? Am na ñoo xam ne tey dañuy bàyyi seen jabar ak yooyu, waaye dañoo bëgg mooy Yàlla, waaye fu dañ koy bëgg a bàyyi.
Mais mënuñu ko bàyyi. Am na ñoo xam ne fu ñu fanaanoo guddi, seen jabar a ngi tëdd seen wet wala seen jëkkër tëdd seen wet, dañuy fanaanoo masturbé wu ñoom ba am plaisir. Te loolu rab moo leen ko
def loolu. Ok.
Moo tax àdduna bi ku ci nekk da ngaa war a taxaw ut ay protection ci sa yaram. Bu dee raw xaan moo la jàpp, nga fexe ñu jubóole la ak moom, mu bàyyi yooyu manipulation yoo xam ne daf la koy def. Te nee naa la raw xaan dañ koy jubóoleeg nit, waaye bu dee shayatin yi nga xam ne ñooy dugg ci yaramu doomu aadama, dañ koy génne ba mu set. Réew mi dafa jaxasoo, Abdou Khoudia.
Dëgg la.
Nit ñaa ngi liggéeyante ci biir famille, nit ñaa ngi iñaanante ci biir famille, nit ñaa ngi defante ay musiba ci biir famille, te fekk la loolu musiba moo topp nit ñi. Kon am na dafa toll foo xam ne nit ñi nañu xoolaat seen bopp. Accident yi ngay gis yëpp yëpp, rab jinne ñooy tëj, ñooy topp oto yi. Parce que am na jinne yoo xam ne deret la ñuy dund. Tey bu ñu demee tey gis oto la day topp, parce que deret doomu aadama la ñuy tëdd, la ñuy dund. Parce que tey amul benn chauffeur boo xam ne yaa ngi dawal di def ay conneries yoo xam ne yaa ngi ca biir oto bi nga bëgg cee dee yow. Amul.
Tout à fait.
Da ngay gis ay ñoo xam ne chauffeur yoo xam ne boo leen laajee ñu ne daa am lu ma gis, wala ñu perdre contrôle, wala gisatuñu dara, te loolu la rab moo koy def ak dëmm. Dëmm sax amul pouvoir bu bëree noonu. Rab moo koy def, shayatin yi nga xam ne mooy loolu. Dëmm mën naa, jinne mën naa topp koo xam ne benn nit lay topp ci oto bi, far mu reyaale ci ñeneen. Wala accident boo xam ne da gis ñu ne kenn rek a ci dee te fekk kooku Moo tax nit ñi dañuy def ay kaaraange ci seen yaram, def seeni protection seen yaram, bañ a bàyyi seen bopp, bañ a fàtte seen bopp, ñu taxaw ci bu baax a baax te xam ne réew mii, macha Allah, dafa bëri ay musiba, surtout ñi nga xam ne dañ fee nekk di nekkatuñ fi, di taxaw di yàq réew mi, di salfaañe réew mi, di taxaw nag ci ay gàllaaj te doo leen mënal dara, pour doo leen mën tëj.
Fekk kooku la soxla. D'accord Ngoné, ah loolu am na solo bu baax a baax ci kaaw Matar. Je pense ni loolu yàgg nga toog di bokk seen révélation ne dina am benn jamono ngay gis nit ko xarul. Loolu lu bari buñ koy xoolee, lu ci ëpp rab lay doon. Ah, dañuy dem nag ci Nabou Leye. Nabou Leye, je pense que ni yaa def révélation ne Nabou bi ma gis dina génn. Mu def noonu, Sénégal yëpp nangul la seetaan vidéo boobu. Naam, bu loolu weesoo bañ may ko liberté provisoire, vidéo bu Nabou Leye génnee. Je pense que ni Sénégalais fi gis nañ ko. Ban jàngat nga am ci sorte Nabou Leye boobu mu def en tant que ki mu doon wax xaritu Aziz Dabala, en tant que ki mu daan wax Aziz sama papa la? Ban jàngat nga ci am?
Mais jàngat boobu ma ci gis ci première vidéo Nabou Leye boo xam ne sorti na ba ma jóg dama ci taxaw.
Def ko defati waaye.
Man dama koy rafetlu na ko. Parce que loolu la sa xaalis sa doomu ndey, même bu dee réew wala réew wala doo complice wala complice la, loolu moo la setal, loolu la ko. Parce que côté gàllaaj googu, mystique boobu dama ko doon gis. Pour ñu toogee loolu suñu borom war na ko ci réew mi, ma jënd toog ci sama sijaada, def samay werd, def samay mbir, toog, Yàlla suñu borom war na mu war na ko ci leer sama mbir ñëw taxaw lépp lu war na wax ma loo xam ne te lépp loo xam ne lu may sotti def sotti da ko def ci ay révélation yu war a ñëw ci réew mi, lu leer lay doon. Dama réew ma ci modération bi ma gis góor goo xam ne kilifa la, di ko demal fu ne, ma gis ko ci côté Mali bi Guinée Bissau.
Wax loolu ñu ne non.
Ma gis ko ci Mali bi Guinée Bissau, ñu dagg la foo teg ko fa dama saaga base la bëgg.
Tout à fait.
Xaw dara base la bëgg nangam nangam. Tey nga xam ne bis dina jot dina am dëgg. Loolu day su demee tey ba sotti ba dama doon wax ma am, mu demee ba génnaat te loolu tukki bi sax ma waaye dina dem. Waaw, mais loolu laa ci am wax la loo xam ne lu leer la.
Mooy.
Mooy sotti boo ñëwee dafa def loo xam ne lu rafetul la.
Bu dul dara famille Aziz.
Dafa doon famille Aziz, gis nga musique day wax. Wax nga ko, musique ça parle. Musique day wax.
Wax bu ñu suukar la.
Wax bu ñu suukar la. Tey man su ma soxlaa tey gaaruwaale ci koo xam ne fenkat la, damay dem tàppee kenn kuy wax naan waaw am na ñoo xam ne ay fenkat nangam nangam, parce que loolu laa bëgg a wax. Fii loo fi bëgg a wax woyal nañ la ko. Mais bu toogee génnewul naan laawu nee na dina ñëw, génnewul, tegul ay musique Serigne Touba, tegul ay xasida, tegul bisimilahi rahmaani rahim, tegul auzu billahi mina Wala taxoon loo xam ne ñaanal ko, rendre ko hommage, Sénégalais àndam, waaye nga taxaw naan eh dootoo ko defati, dootoo ko defati.
Aziz mu ñaanal Aziz daan.
Koy waxal waa kër ñoom Aziz dañuy waxal de, dootoo ko defati.
Tout à fait, waaw.
Wala waa Sénégal ñi nga xam ne ñoo doon toog di ko waxal naan da ngeen ko tëj moo def, wala wax naan dootoo ko defati. Wala tey ñoo doon naan dem nga de, suuba Yàlla ñëw, dootoo ko defati nga de, gaañu nga de.
Non, dafa wax.
Musique ça parle.
Tout à fait, ouais.
Dootoo ko defati. Mooy maanaam koo xam ne du ko defati. Tey ñu bëri ñu koy posté, seeni ex lañ ciy taxaw naan sama ex. Dootoo ko defet. Musique ça parle. Loo bëgg a wax tey, da ngay dem tapp ji musique bi nga soxla. Nga taxaw tey jàkkaarloo bu musique ça parle. Kon sorti Nabou Leye boobu, ànduma ci ak Nabou Leye. Bu génneen waroon na taxaw def li nga xam ne ñaanal ki nga xam ne mooy kii. Am na yeneen musique yoo xam ne tey ñu ngi ci réew mi, mais li ma bëgg a wax moom la teg ci film. Musique ça parle. Kon sorti boobu mu def noonu, kon man dama koo rafetluwul. Rafetlu ma ko benn yoon. Wax dëgg Yàlla.
Sénégalais yëpp kenn rafetlu.
Kenn rafetlu ko. Man de rafetlu ma ko, mënoon na benn beneen sotti. Bu dul loolu.
Bu dul loolu. Maye bi ñuy wax kañ dañ koy waaj a takk, te benn producteur moo koy waaj a takk. Te ces révélation nga ne amoon nga koo xamante ne bi góor la bu daan dox ci wàllu woowu. Waaw, day
Parce que xam nga tey nit boo amee sa copain nga yàgg ak moom nga taxaw nee naa la ki ma gis noonu kilifa gu mag la boo xam ne dafa sonn ci moom ci côté gàllaaj. Kon bi nga koy wax noonu naan kilifa gu mag la.
Kilifa gu mag, waaw.
Boo xam ne dafa sonn ci wàllu gàllaaj, war na ko mën a takk.
Ok.
Parce que bu dee dara tamit mais jigéen la.
Tout à fait.
Te war naa sëy. Tubaarkàlla, bu demee woon dafa xam ne carrément kooku di copain am, yàgg moom ay at, xam na ne kii am na lu mu capable ak lu mu capable. Kon kooku war na ko mën a takk. War na mën a sëy ndax jigéen la, war na mën a sëy uuf ay doomam. Toog tubaarkàlla si koo xam ne tey bëgg na ko ba ñeme ko ba wóolu ko ba xam ne kii takkul laalewul. Kon Nabou bu sëy jotee war naa mën a sëy.
War naa mën a sëy, waaye.
Waaye ko Yàlla defal ko am jëkkër ju baax.
Daal nga d'accord.
Non, vidéo bi moom d'accord ma, parce que jigéen laa, dafa war a sëy. Te mag yoon moo ko bàyyi, moo ko setal. Ndax amul kenn koo xam ne yoon da la woo wala yoon tëj la wala dara te doo ay africain lañ. Man damaa tëdd rek ñu wan ma ko te wan ma libération ba mu leer naññ. Noonu lañ ma wane ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen woo ci woo, ñu ngi leen di woo ci te duñ leen tëj.
Di leen woo di leen laaj bàyyi.
Dañ leen laaj ba bàyyi leen te duñ leen tëj.
Ok. D'accord.
Waaw, parce que loolu yëpp nag mystique moo koy waral.
Ok.
Ah, mystique moo koy waral. Sonko ak Diomaye dañoo war a jóg ci réew mi, def ci ay mystique. Ndax mënoo tooñ, sàcc, lekk alal réew mi ba pare gën maa ëpp mystique.
Dafa mel ni gars yi tamit góor du moom mooy ni ñu dëkkee métti na aussi quoi. Ñàkk réew mi ba pare nga commencé def seeni mystique, dafa benn loolu daf la metti.
Ah, mais dañuy nekk parce que xam nga réew mi mu ñoo nekk loo xam ne tey bu ñu nee Sonko ak Diomaye dañuy bëgg tey, parce que dañu ñoo taxaw loo xam ne projet la, loo xam ne dañoo taxaw pour sauver réew mi, loo xam ne tey ay projet yoo xam ne tey bokk na ci loo xam ne tey suñuy gaz, suñuy charbon, suñuy ressources humaines yi nga xam ne moom la ñuy jël tey pour jaay ko, loo xam ne tey ji moom la ñuy dund depuis 1960 ba tey. Ñoom ñu nekk ay nit ñoo xam ne dañ leen a yaakaar pour ñu ñëw sauver Sénégal, ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw bi Sonko ñëwee dafa ne aw ma dara. Li ma bëgg mooy ngeen dimbali ma, jàppale ma, projet bii laa am, lii laa la woon te lii laa bëggal Sénégal. Mais ñu bëgg lu baax topp ko. Ñoom kunkan yi xaj ku ci mbéy mbéy ñu bëgg leneen dem ànd ak ñeneen. Waaye ñu bëgg lu baax ñëw xam ne ñii ñooy sauver Sénégal, ndax boobu metti woon na te drapeau bi Abdou Khoudia demoon na bay daanu. Sama waa ji, le sauveur de l'humanité, ne drapeau bi daanu. Ousmane Sonko ne drapeau bi du laal suuf. Mu taxaw taxaw force tranquille, mu ne drapeau bi du laal suuf. Eh, nee naa la buñ ko galgalee ndek tegal ko diffamation, tegal ko li nga xam ne mooy Adji Sarr, tegal ko football lépp, waaye Ousmane Sonko mu ne ko dalay ma yaali jël Diomaye dugal, samp Diomaye teg ko. Parce que boobu lan la doon sauver? Li nga xam ne mooy drapeau bi. Li mu doon sauver mooy honneur Sénégal. Ni kooku demee ba nga xam ne ñu naan troisième mandat di ko xañ pour tëj ko ak ñëpp, tey ñu dem ba nga xam ne Ousmane Sonko mi mënaluñu ko dara parce que taxaw na koo xam ne force tranquille. Ndax Macky Sall, képp ku ko mës a dominer ci politique, tëj na la. Te bu la tëjee day niil. Waaye moo lay wane Ousmane Sonko du tête vide, Ousmane Sonko du bopp kase, Ousmane Sonko du naxa sa xandal, du bopp de puuta de. C'est un missionnaire d'Allah. Tous les 100 ans, il y a un phénomène. Dafa bokk ci fi phénomène u 100 ans yi, dafa bokk ci phénomène u 21e siècle yi. Kon du n'importe qui. Bi ñu demee ba nga xam ne cuul nañ ci Ousmane Sonko, xam nañ ne réew mi mën nañ ko jël, ñu ne déeta waaye salfaañe réew mi, def li ñuy def, naan def nañu amnistie, li ñu jaaroon baal nañ leen, li ñu jaaroon nañ bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd moom pour lan la? Te ngeen yóbbu ay milliards te ngeen leen a jël leen a dégg.
Déedéet.
Ñu taxaw ñu ñoo sàcc milliards yëpp jël ko yóbbu ko, ñu ne leen ñoo déeta waay ñu wàcc taxaw mystique.
Jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye, boole leen ak Sénégal yi, boole leen dara yi ma la wax, boole leen liggéey yi ma la wax, jaxase Ousmane Sonko, def ay mystique ci Sénégal ñoo xam ne dañuy découragé ci Ousmane Sonko, bloqué leen, dañuy tëj seeni porte. Ousmane Sonko, Diomaye dañoo tëj seeni porte. Fu mu toll nii xamuñu benn tànk ak ban buntu la ñu war a jaaree Sénégal pour liggéey ko. Ndax lan? Ay njabar, ay liggéey, ay blocage ci 14 paires de chaussures yooyu ñu def ci 14 régions du Sénégal yoo xam ne la ñu tënk.
D'accord.
Dañu leen a tënk. Léegi nag ñu commencé di yàqal ba campagne. Man dañuy Sénégal la nga sàcc dëkk ba pare liggéey.
Liggéey ko.
Sàcc Sénégal ba pare liggéey Sénégal.
Liggéey Sénégal.
Sénégal la ñu liggéey ah.
Day xaar.
Sénégal la ñuy liggéey, sàcc Sénégal, liggéey Sénégal pour Sénégal lanc Sénégal ay mbiram mën a dox, Sénégal ay yëfam bañ a dox. Loolu foo nga ko gis ci Sénégal?
Tey na waar.
Ah, yéeme na.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax. Actualité bi bu ñu cee ñàkk a bañ a waxtaan, parce que sénégalais dañ lay xaar lu bare bari, mais ñu lay gën a xaaree nag mooy ci wàllu liggéey bi. Ah, lu ci mel ni seet beek ñaan yeeg garab yi nga xamante ni yaa ngi koy def. Ces révélations tax na seet moom kenn dootu ci wax Ngoné, parce que gis nañ ñi nga xamante ni nii yaa leen di seetal, résultat yi ñuy gis, ñun sax aussi dañ ci am ay retour. Mais wàllum seet bi tamit, boo ñu mën a andilaatal tuuti rek ak wér bu mu wér.
Waaw, seet bi moom, macha Allah, yaakaar naa ne seet boo xam ne la, seet bu wër la. Seet boo xam ne ñu ngi koy seet ci wàllum ndox, di ko seet ci wàllum chiffre. Te wax naa la ko, nee naa la on est en 21e siècle, waaye àdduna bi chiffre neuf la doxee. Yàlla suñu borom, lépp loo xam ne lu ñuy wan ci seet la, Yàlla suñu borom moo ñu koy wan ci seet lu ñu ko tegal nit ki foo mënta nekk ci àdduna. Boo ñu woowee tey seet boo xam ne ci wàllum chiffre lañ koy def. Te àdduna bi ku ne xam ne chiffre la. Article boo juddoo tey ci wàllum chiffre lañ def nangam heure nangam la judd.
Tout à fait, waaw.
Tey jii ku lay tëj ci àdduna ci wàllum chiffre la lay tëj, ku lay tijj même ci wàllum kayit ak lépp nit ki numéro la. Seet bi ñu ngi koy seet loo xam ne ci wàllum chiffre la, ci wàllum numéro mooy seet bi nga xam ne ci wàllum un ba neuf la dox. Chiffre boo xam ne dañ ngay taamu te loolu indi ci wàllum chiffre boo xam ne mooy un, mooy deux, mooy trois, mooy quatre, chiffre boo xam ne boo jël la, yaakaar naa ne moo la wax sa seet ak sa date de naissance ak li nga xam ne mooy sa tur, moom la ñuy indi boole ko ñu seetal la ko. Kon seet bi ñu ngi koy seet ci alxuraan, di ko seet ci kaamil, di ko seet ci ndox, di ko seet ci direction de la voyance bi. Gis nañ ko ay tey kursi moo ci nekk la ko jàpp samaari wataare juróom-ñaari basmala yoo xam ne moom la fi tegu te xaatimu Suleymaan. Yaakaar naa fi mu taxaw seytaane bi kon dafa taxaw. Seet lu wóor la boo xam ne dañ koy def. Moo tax may wax nit ñi dañuy faral di seetlu. Képp ku ci seetlu ba xam si sa sarax lañ koy def. Ñun seeti ñu seet, seeti ñu seet yoo xam ne yaay gis la di ko yooyu. Mais ñu ay seetkat lañu, waaye man maay gis. C'est la voyante du 21e siècle, boobu chiffre 3, borom jinne élément bi ki ànd ak jinne détectrice, l'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. Seet bi ñuy seet, dañuy seet ci sa wàllum rawxaan, seet la sa wàllum tabiha, seet la yow sa wàllum biddéew. Abdou Khoudia, nit ñu bari ñi nga am ay jafe-jafe ci àdduna bi te fekk ne xamuñu lan mooy seen sarax. Sarax yooyu xamuñu ci seen lan mooy seen sarax. Loolu moo tax ñuy am ay blocage, loolu moo tax ñuy am ay mbir yoo xam ne yu dëgër la. Am na ay nit ñoo xam ne dañoo sangoo sangoo sangu bay bëgg a dee te fekk ne lu ndaw moo leen di yàqal. Benn jafe na, bëri na ci nit ñi nga xam ne dañuy amee ay àndandoo pour nit ñaanal leen jafe ñu gis ko day xaw a jafe. Te liy waral loo rab bi mooy rawxaan yi nga xam ne moom ngay àndal. Nee naa la yàgg sa rawxaan du xeex du xuloo. Say sarax la, boo génnee say sarax nga nekk en haut, saraxe woo nga nekk en bas. Nit fay na sëriñ ay million gisul. Tey mu ñëw ci la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne ilimaan yi, tubaarkàlla macha Allah, ki ànd ak rawaanu ilimaan yi, ki ànd ak jinne bi ëpp doole ci àdduna, Mahfouz, le roi de la mer, ki ànd ak le meilleur de sa génération. Kooku soo ñu dugalee seet doxe sa tur, sa turu yaay, ñu ànd ak toog nga jël chiffre bi ngay mënta jël foo mënta nekk ci àdduna bi, 1 ba 9, boo jëlee benn chiffre, képp ku ne damaa jafe des ci àdduna, waaye tamit maa ba jënd sama dëgg naan ku ma seetal gisuloo ma delloo la sa xaalis, te booba tey dafa gën a jottali ma de, dégg nga ma jottali ma. Yàlla suñu borom mooy maye. Tey yaakaar naa ne Yàlla suñu borom lépp lu muy may doomu aadama muy taxaw ci 40 at la ci la Yàlla du yónni.
40.
Nee naa la dama boole ci missionnaire dallaay tubaarikàlla macha Allah. Ñëw na day ko ñëw ku ñaaw la ko te bëgg day gën. Yàlla du yónni ku ragal, ndax ku ragal day xot day neexoo ko xotal. Tubaarkàlla macha Allah, lépp lu Yàlla joxoon ci mag ñu baax ñi ci xam-xam ak baatin ma, Yàlla suñu borom ku ko ñëw ci moo xam ne dina les frais yi. Tubaarkàlla macha Allah, ay raw xaaru ilimaan ñoo may wan. Li may def nii Tatonew ma ko, làmbaatu ma ko. Man damaa feebar feebaru rab, ànd ak ay jinne ñu sonal ma loolu, di ma jox may bañ ba ma am 40 at mu ñëw pare bos. Amul fu mu taxaw tëju. Mais lépp lu nekk ci yow.
D'accord.
Su ma waxee xam leen ko. Su ma ne diw nangam, lii nangam la. Kon lii Yàlla suñu borom moo ko jël def ko ci man, boole ma ak ay rawxaan yii nga xam ne ñooy sama rawxaan yi, muy ñetti rawxaan yi nga xam ne ay rawxaan yu mag lañu. Muy Zamziza di jinne bi nga xam ne dama ànd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di taalibeem, muy jinne bi nga xam ne kilifa la, tubaarkàlla macha Allah, dëkk ci ndox bi, moo ànd ak ñoom Jojjo Yoro, Labba Yoro, Nuuri Tamtiir, Kali Rakko, tubaarkàlla, xaq dër dër baxul dër dër, jinne Baay Faal bi. Ay taalibe Serigne Touba lañu, ñooy ànd ak man di ma wan lu leer, di ma déy may wax lu ma wax ci réew mi, tubaarkàlla macha Allah, kenn du ko wedd. C'est la voyante la plus pertinente. Moo tax ma ne réew mi seetlu leen, xam seen i rawxaan, ndax suuf ngeen, ndax ndox ngeen, ndax safara ngeen, ngeen xam seen sarax def ko.
Dafa am solo, d'accord.
Su ko defee dootoo taxaw ci àdduna ne sëriñ ñaanal ma.
Ok, d'accord. Ak Ngoné loolu.
Kon nag voyante du 21e siècle, loolu lu leer la.
Ok.
Nit ñi dañoo toll foo xam ne dañu bëri ay jafe-jafe, ay rab, ñii ñu liggéey leen, ñii ñu bloqué leen, ay blocage, ay yàqu-yàqu yu baree bare bari yoo xam ne dafay nekk ci doomu
aadama. Waaw, Ngoné, bëgg naa ngi insisté ci tamit. Waaw.
Liggéey yi dafa bari. Abdou Khoudia, am na ay nit yoo xam ne tey boo leen di seetal, yow say rongoñ day tuuru. Parce que tellement que dañu liggéey yu ñu def seen yaram, sànni leen ay porte, seen yaram yi di xasan. Porte bi ñu commencé ci yaramu doomu aadama, da ngay sangu ba pare sa yaram di xasan. Te doo xam lan la. Nii sànni nañ la korte muy dox ci yaramu doomu aadama. Am na nit ñoo xam ne dañ leen a liggéey ba nga xam ne amee ay tànk yu metti, ay ballonnement, su jox leen ay lekk, ay liggéey yu bon yoo xam ne dafa am nit ñoo xam ne dañoo bon. Nee naa la par exemple da ngay seetal nit ba may seetal nit ba li ma gis ci seet bi yëpp ci lu metti sax dama koy xaaj, duma ko nangoo wax lépp. Ndax tellement ko li muy dund. Réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo soxor, yàq doomu aadama, surtout ñi nga xam dañoo nekk extérieur. Da nga ciy seetal nit ba da ngay sotteeku. Am na ñoo xam ne keroog dañu départ dem tukki seen leen liggéey, nga dar leen def leen ci réew moom, duñu ñëw, duñu am, duñu am dara, duñu am kër, ñoo xam ne ay 25 ans la ñu def Italie, wala ñu def ko nga xam ne moom mooy Amérique, mais duñu xuloo maçon, duñu am kër.
Waaw, loolu waaw.
Un million yu daje duñ ko am. Tolof tolof lu ñu liggéey mu tas tasaaroo. Te fekk dañuy liggéey. Ñaata nit ñoo fi nekk ay jigéen war a sëy, fekk dañ leen a dëj. Wala ay rëbb seytaane ñu duggal leen, yàq leen. Sénégalais réew mi nañu xoolaat seen bopp. Te bari defante lu bon li. Dañu bari liggéeyante, defante lu bon, soxla ak union. Dañu def rek kuy def nit ki lu bon nga yaakaar di nga nekk ci jàmm, doo nekk ci jàmm.
D'accord.
C'est la solution des mauvais esprits. Képp koo xam ne dañ laa njabar, képp koo xam ne dañ laa liggéey, képp koo xam ne da nga amee ay blocage, nga xam ne rab moo la jàpp, nga xam ne nitu guddi moo la jàpp, ballonnement, korte, liggéey, barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, boo ñëwee ma faj la jooni jooni.
Laa ilaaha illallaah, jooni jooni.
Maa ànd ak jinne détectrice yi. Nee naa la lii ma wax nii, Yàlla suñu borom moo ma ko jox. Ma nekk le sauveur de l'humanité, sauver ay nit ñi nga xam ne dañoo feebar, amee ay njabar. Ñii may dugal di ma commentaire, fayu ma leen, xaw ma leen. Barke Seydina Muhammad, da nga leen a liggéey, ñaanal leen, dogal leen ñu gis. Te ñu topp la gën a defar. Ñaata xale ñooy daanu, ñaata nit ñooy daanu ay rab, ma ñëw ma faj leen. Dama ànd ak ay jinne yoo xam ne sama rawxaan mooy Zamziza, jinne bu mag bi dëkk Mero ci arab yi.
Arabe.
Taalibe Serigne Touba la. Nee naa la sama rôle mooy président des jeunes musulmans du monde. Lii dañ ma ko jox mission, dimbali nit ñu possédé, dimbali nit ñoo xam ne dañoo sonn, dimbali nit ñoo xam ne dañoo feebar, dañoo possédé, sànni nañ leen ay rab, liggéey nañ leen, bloqué nañ leen, indi nañ leen ay tolof tolof yoo xam ne ci saa su nekk. Kon réew mi da ngeen jóg di defar seen yaram, protection, bàyyi ay sawkatu lal yi nga xam ne ñooy toog ci live yi naan sëriñ amul nangam ak nangam, parce que xam nga lan moo tax ñii toog ci live yi di dóor. Man de, man ja dama part, man aw ma jotu live naan damay seet. Bis bu ma Yàlla mayee dëgg boobu nag, danaa toog ci live bi seetal ay quelques nit ñoo xam ne dama leen koy may pour gindi leen. Sëriñ si toog ci live yi di wax ñaanal ñoo xam ne di kale ay ñetti nit, di nax nit ñi, di wut ay client, nañu ko arrêté. Man sama liste yi ma yor, ñaata liste laa Sama note yi ma yor, ñaata liste laa yor yoo xam ne ay nit lañ bu tawee ma cof ci Sénégal toog ci heure bi seetal leen. Xanaa tey sama client ñi ma seetalagul, xanaa suñ ma rombee ma seen ko TikTok bi da ngay may amuñu client, gisuñu ku ñu seetal. Waaye man ñi may jël di ma fay ay 30 000, ñi may fay ay 40 000, di ma fay ay 20 000, may toog di leen seetal. Wax dëgg Yàlla, suñ ma gisee nga dem damay seet, amoo client, gisoo client. Man sama liggéey bi doy dama sëkk. Ñi nga xam ne dañ laa bëgg nag sopp la ci TikTok bi bu ma nekkee dinañ leen live, may leen seet, seetal leen, ñu génne seen sarax comme ñëpp.
D'accord.
Waaw, nañu baal ci seen ci baal naxaate bi, nañu baal dóor marta bi, nañu baal bi naxaate. Boo tourné seetal nga ñetti nit ñoo xam ne ñetti nit ñooy taw, ñoo xam ne tamit seen ñetti xarit ñooy taw, boo leen seetalee ne wax naa leen ba laa ilaha illallah def la pour arnaquer ñeneen ñi, nañ ko arrêté.
D'accord.
C'est la voyante du 21e siècle. Les commentaires sont libres. Musuma seetal doomu aadama mu ne ma nangam. Wala ma faj doomu aadama mu ne ma wérul.
Waaw, dëgg la.
Amusta am. Yal nañ Yàlla defal jàmm. Yal nañ Yàlla defal salaam. Musalu ci ay kër noir, ay nit ñu bon, nit ñoo xam ne ci liggéeyante la ñuy xiirte, nit ñoo xam ne ci njabar, soxor, iñaan. Ah, sama mbokk ba tukki ne waaye gën a raw. Nit ñi dañuy jaawale tukkeeg wërsëg.
Wallaay dëgg la.
Am na ñu nekk ci biir réew mi tey di tukki, am fi ay immeuble yoo xam ne tey jii mosuñu xam fa aéroport féete. Te ci réew mi lañ ko liggéey. Kon nit ñi bu ñu jaawale li nga xam ne mooy wërsëg ak tukki. Yal nañ Yàlla defal jàmm. Mi ngi noonu, c'est la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne ilimaan yi, borom rawxaanu ilimaan yi. Képp ku ci xam ne dañu bëgg seet bu leer, yaakaar naa numéro baa ngi noonu ci bas d'écran bi, 78 la 831 37 12. Macha Allah, lépp leer lu macha Allah. Nit ki tamit foog ngeen di seet di xam seen tàggata, foog ngeen seet di xam seen rawxaan, foog ngeen seet di xam ay nitu ndox yoon wala maanaam seen mbir safara la wala suuf la wala dara. Boobaa ngeen xam seen sarax, parce que boo xoolee ñi nga xam ne ay rawxaanu ndox la ñu am, la plupart xam ngeen ne ndox ak yeneen mooy seen sarax. Am na jour boo xam ne moom nga ko war a génne, li nga xam ne yow safara nga, nga xam ne yow sarax yi nga war a génne. Su ko defee ngay dee mën a nekk ci jàmm, am sa alal bu mën a nekk ci jàmm. Am na ñoo xam ne rajo dañu leen bari fay. Am na ñoo xam ne tamit bu sa jëkkër xëyee liggéey nga nekk ci jàmm, sa jëkkër bu ñibbisee rayante bi commencé.
Dëgg la de.
Jàmm ak salaam doo ko am, mënoo dëkk ak ay nit koo nekkal mu bañ la, te fekk li nga àndal mooy lay def ne nit ñi dañ laa bañ wala dara. Am ay problème, ay tolof tolof te yoo xam ne lépp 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 rab moo koy def. Te rab mën na lu ne xaru yaa ngi fi lépp di sisi daw di xaru, jubóog yaayam, jubóowul ak papaam, jubóowul ak ay famille, jubóowul ak kenn, famille lëmm. Bu fekkee ne rab moo lay isolé, indi la ay problème bi tàngal sa xol, di la manipuler, doo am lu yàq ko. Am na ñoo xam ne seen téléphone sax buñ ko yoree, rab bi du leen bàyyeeg moom. Ay jékki-jékki seen téléphone seen kaw loxo lay xawee ko tuuru, du yére, yére day xotteeku, dàll day xotteeku. Ñu dañuy seet, dañuy gis ñoo xam ne tey boo tegee dara sax ñu sàcc la, fekk rab bee ko sàcc. Mais day bëgg chaque jour ngay jote ba. Kon ne nit ñi di seetlu te xam ne ne Iblis est parmi nous, est parmi nous. Te Iblis moo toppoon suñu maam Aadama bu duggee ko safara, te surtout Iblis ñëw ci ñun surtout Aadama di topp ñu duñu ruube ci saa su nekk. Moo tax tamit nit ñi dañu war a farlu, surtout ci basmala yi. Da koy xaw a sori. Bismillahi rahmaani rahim, surtout loolu boo ko mënee def 12 000 basmala. Am na loo xam ne ñu ngi koy def fii, am na ay sunguf ak yeneen i xaatim ci lim ci xaatimu Suleymaan yu ñu koy booleel ak yi nga xam ne ak 313 ayatul kursi li nga xam ne dañ koy def ak li nga xam ne mooy nit ñu bon ñi ci tabat ya day 313 yi nga xam ne pour ay protection la, nit di la liggéey ba jàpp la, ay kaaraange la loo xam ne sa yaram, parce que jamono ji dafa toll foo xam ne nit ñi dañoo def kaaraange seen yaram, ndax nit ñi basmala rek, macha Allah, ku ne xam ne ci wàllum seytaane lay dox, ndax nit ki lépp looy def ànd ko bismillahi rahmaani rahim dina la musal ci seytaan, di la musal ci ay lépp loo xam ne ay lu lay lor la ak ay jafe-jafe. Kon nag bu koy fàtte, 12 000 basmala, c'est la clé qui ouvre toutes les portes, macha Allah, ak ay secret yoo xam ne ci ay xaatim yu doy waar yoo xam ne dañ koy boole ñu ko jëfandikoo, xam nañ bu baax ay blocage daf lay débloqué ak yeneen ak yeneen. Te surtout soo dindee sa yaram ba pare, am na loo xam ne ay bain blindé la yoo xam ne dañ koy def, mais yoo xam ne daf lay blindé, liggéey rab seytaane. Bu ñu raxasee sa yaram ba mu set, tëj ko, ñëpp mënutul dugal codé sa biddew. En tant que yow joxe woo sa tur sëriñ, mënuñu la gis, mënuñu la jàpp, mënuñu la indil benn problème, parce que réew mi dafa toll foo xam ne protection mooy base bi. Ne nit ñi di defar seen yaram, tëj ko, def bain blindé ak les vagues de miracle, les vagues de de l'argent ci nit ñi nga xam ne loxo bi bënn la ñu amee, am nañu rab, Wala yàq leen seen loxo, mënuñu am xaalis, mënuñu am problème. Kon lépp nag loo xam ne lu waay bëgg, c'est la solution des mauvais esprits, l'infrarouge, la détectrice ànd ak jinne détectrice. Kon nag lépp loo xam ne lu ci waay soxla rek, yaakaar naa numéro baa ngi ci bas d'écran bi. Macha Allah, buñ ci taxawee ñu jàppale leen.
Ñu ngi noonu, jërë ngeen jëf ñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Ku ñu amaloon jotaay bi, je pense que ne xam ngeen ko, di Ngoné, nekk la grande voyante, di seet seet bu wér, di joxe ay sarax yi nga xamante ni képp ku mu ko defal rek, amaana jayatul sax yu bari ngay def ay ñaan, parce que moom bu la waxee sarax rek, amaana suñu borom def ci li nga xamante moom mooy xewal. Aussi tamit nekk nga xamante ni vraiment ci ay révélation am ak ay seetam, sénégalais nangul nañ ko ko. Di la ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko. Di jaajëfal Mamadou moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox di daje ak incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci.